Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Zidni ya fataahu kulla yawmin saxaadatan wa bi basir xaw mi. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba, borom Touba amut morom. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom gaan, barke Cheikh Sidi Muxtaar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi en direct seen émission Café Touba, ngeen ci àndandoog seen mbokkum taalibe Mame Mor Mbaye. Waaye tey nu koy defee fii ci julli géej gi ci jàmmalaay, nga xam ne fii lañ koy barkeeloo. Di ci siyaar baax borom Touba Cheikh Sidi Muxtaar, di ci siyaar baax mbooleem murid yi ci Ndakaaru. Seen nuyoo noo ngi koy teg ci loxo sunu jëwriñ sëñ Ahmadou Mbacke yu fay, mu séddaleel nu ko mbooleem murid yi. Noo ngi siyaar baax ñaari jàmbaari Serigne Touba yi ma séq, muy Serigne Amidoune Diop ak sëñ Mamadou Niang, di jàmbaar yoo xamante ne ku ne xam na leen ci liggéeyal Serigne Touba. Public baa ngi nii sama ginnaaw, xàmme nañ ci sëñ Ibrahima Sall ak jàmbaar yi ñoom sëñ Modou Ngom. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñoo ngi toog. Waaye li ñu fa séene tey, définir leen li xewoon ci le 21 septembre 1895. Serigne Moussa Ka moo wax ne keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar, muy jàppam madame bu sew dikk daal fay jaar, dikk taxaw ci kanamam daal di koy laal. Bamba fabaat njàpp ma daal di am aal. Ba muy masaa madame ba dil si laal ko, ne tuuti kon mu tàkk far baal ko. Gaay badar yi ñoo ko lal ca ndox ma, lal ko ca mbeex ma, demut ca bël ba. Cheikh Bamba daal di jàpp julli tisbaar, gaay badar ya def maa moom lii doy waar. Keroog la Bamba njëkk a feeñal xar baax, lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax. Moo nu ko doon xibaar, duñ ko dural, ku yabu gëm, ku weddi nag buural. Tuubaa li man aala waylulaahi wayli li man an kamaram billaahi. Keroog la Bamba romb waa Indarloos, machine ba rulle ba weesu Mandarloos. Ab dun la capitaine Bile moo ko teeru, bawoo fa Angleterre di làkki tuuru. Yoor yoor la gaal ga teb bi jëm Konakiri, bisub dibéer noonu yaa nga naan ngiri ngiri. Ca tàkku saani suuf la gaal ga costé, dun buñ naan tubang mare yay konte. Foofu la Bamba njëkk a gisee kurmaana ak timilee ko kurbooy néew maana. Mu daal di romb Akaraak waa Cameroun, sa sandra la wàcc, gaal ga ne fa ñuul. Waxtu la fa taxaw, ñu liit mu déqi ilaa Konakiri, tubaab yay soqi. Mu dellu war ca gaal ga, def Lomé, dem Asami, def Kutumi, def Dawme. Ba bësatee Seex Bamba xëy dem Dawme, romb Lagos ca kaw tubaab yay armée. Fii la français yam soo yooyee waxtu, Seex Bamba romb leen mës sa tiimal waxtu. Malaka ni maaliku inda daw mi maa arkata kafaani tata saw mi. Keroog la daam tàbbi géeji Kongo, kable pisa la wàcc nee ma gongo. Loolu ab ubbi la woon rek. Ni may bàyyi mooy jox Serigne Mamadou Niang mu nuyoo. Bu nuyoo, sëñ Amidou Diop sama consultant daal di nuyoo. Bu nuyoo nu doo ko dugg nag ci li xewoon. Loolu ab ubbi rek la woon, ab nuyoo la woon. Sëñ Mamadou Niang, yaa ngi en direct Touba TV. Sëñ Jibril Ndaw mooy tey mooy supervisé, mooy directeur programme, mooy caméra, mooy def lépp, ndax yaram wi tàng na. Bul fàtte ne Daaru Xuddoos la bokk, te sëñ Modou Moustapha sëriñam ba foofa moom nag la fi sëriñ Fallou bàyyi woon ak sëñ moom la fi sëñ Touba bàyyi woon ak sëriñ Fallou, ne leen nag dénk naa leen Yàlla ak Cerno. Moo tax nag looloo tax fi mu ne moom ñëpp a tàng. Waaye Cheikh Mourtada caat taalibe ma ngi toog, te bul fàtte ni mook taalibe sëñ Abdou Lahad, te bu sëñ Touba desoon ci géej gi, ñaar ñooñu kenn du leen gis jamono. Sëñ Mamadou Niang, ana loo yëg tey ak it boo nuyoo ba noppi?
Waaye man da ngaa teel a tàngal sama yaram lool, da ngaa teel dawal sama yaram, ndax bay ji nga wax ci Moussa Ka, c'est extraordinaire. Da ngay contextualiser bis bi, parce que tey jii bis bu mémorable la, bis bu symbolique la, bis bu bari doole la, bis bu nu sëf la, machon la, lu ñu dosé la. Ndax bis bi tey, sëñ Mamor, dafa bokk ci calendrier historique gu Sénégal, dafa bokk ci calendrier historique gu yoonu murit, bokk ci calendrier historique gu l'islam. Ndax bis bu mémorable boo xam ne inoubliable, nit mootu ko fàtte ci àdduna. Bis la boo xamante ne bii ku fi teew di nga am yëg-yëgub ne am na jàmbaar ju fi jaaroon, am na jàmbaar ju jëfoon jëf ju rëy ba tax ñu di ko fàttaliku tey. Noonu nga waxee ne noonu la sëñ Moussa Ka waxee bayit yooyu. Boo jàngee archive nationale française yi nga xam ne ñoom la ñu bind ci Sëñ Tuubaa, di nga xam ne ci seen biir démarche bi ñu nekkoon am na logique, am na trajectoire bu ñu jëloon. Logique boobu ak trajectoire boobu mooy benn, ñu faat ba kanam, mbaa ñaar, ñu galfan dara ci ab liggéeyam. Te bokk na ci galfan liggéey bi moo nañ dox digganteem ak islam, nañ dox digganteem ak sharia, nañ dox digganteem ak farata, nañ dox digganteem ak li ko Yàlla digal. Loolu yi moo waraloon bi ñu dawee ba toll ci digg biir océan Atlantique. Te dama koy faral di wax, nekkul n'importe quel géej, du dex, du ak sayaan, Du ab déeg, waaye océan la. Océan da ngay dégg ñu ne ay nangami nangami kilomètres de profondeur. Foofu brise de mer bi ak vent bi, bu fekkee da nga di bool bool ni man tàmmoo ndox, xamoo luy géej. D'abord li la njëkk a jaaxal mooy li ñuy wax mal de mer moo la njëkk a jàpp. Mal de mer mooy da ngay tàmbale wàccu ak di tisooli ak di sëqat, sa bopp di Nga mel ni ku siburu, da ngay perdre connaissance.
meer.
Boo dee julli it sa xel du fi ne. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa daf ko bravé woon. Mu di njàmbaar goo xamante ne bii ñoom c'était pas fortuit choix bi ñu def diggante Conakry ak Dakar, c'était pas fortuit. Yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa, boo xoolee bayit bi mu utilisé foofu, allamani rahmaanu fi safina bi ànd ni xaddimu zil madina. Bayit boobu dafa plein de sens. Sëñ Mamor, bi ma nekkee ci bato bi fi nga xam ne mooy fi lañ ko sànni woon ci géej gi, ci lañ ma xamal ne yaay liggéeykat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy lan? Mooy li nga xamante ne yonent sallam indi na ko fi, dara wuru cee raaf, dara wurta wàcc, dara wurta yàqu, dara wurta galfanu. Loolu moo waral sëriñ bi njàmbaar googu mu wone ak doole jooju mu wone, mu fexe ba wone ne man kat gannaaw maay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul lenn lu fi yonent bi bàyyi loo xam ne loolu dana raaf. Ça c'est extraordinaire, muy acte bu symbolique bu brave boo xam ne Mamor li mu wértóor mooy waxuma la sax l'islam gi ci ne, waaye képp ku doomu aadama war nga ci wane, war nga cee jànge ak njàmbaar. Képp koo xamante ne bi doomu aadama nga, war nga cee jànge ak pëseef, parce que sénégalais sëñ Mamor, maanaam sëñ Tuubaa war na ko doy référence. Waxuma la sax julli gi, waxuma sax acte bi nga xam ne wàllu diine la, mais bravoure bi ci ne, pëseef gi ak ngor gi ak jom ji ak fit wi ak fulla ji ak fayda ji ak gëm sa bopp gi ak jox sa bopp Yàlla ba mu jeex tàkk. En fait loolu yëpp ay valeur la yoo xamante ne li wax boo jëlee sam tege na le sëñ Tuubaa dafa am ci ay valeur yu ngor ak jom ak fit loo xamante ni boo ko silul àddina sëpp mu doy leen sëkk, sëñ Mamor.
Sëñ Mamadou Niang, tegal foofu sa baaraam, ndax dafa am koo xam ni moo yor organisation mboolem julli géej gi ay at, nga xam ni bàyyi na këram bu yàgg. Tey dama koo bëgg a laaj yu mu yëg. Sëñ Babacar Mbaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sëñ Mamour Mbaye.
Baye Babacar, lan nga yëg dëgg-dëgg bisub tey bii bi nit ñi dee def dëlëf dëlëf bëgg a fekke si ñaari rakk julli goo xam ne sëñ Tuubaa nga ko julli woon diggante Conakry ak Dakar? Ana loo ci yëg ak loonu ci mën a indil mboolem téléspectateurs yi déglu yëpp mën cee jariñu?
Jërëjëf sëñ Mamor, xanaa li ma ci yëg, xam na sëñ Bamba amul morom. Loolu daal yëg naa ko ci, ndax jàkkay géej ci moom lañ ko xamee. Bu ñu jàngee taarixu islaam, dégg nañu nitu Yàlla bu ne tàbbi cim géej. Kiñ ci gën a siiwal taarixam ak histoire am ci géej mooy yoon ci Yàlla nooyin nga xamante bi Yàlla dafa tukkaloon jamono ba ko ca gaalam nga ak ñamu jaboote. Waaye benn yoon fu ñu fi alxuraan jàngale na mu jaamoon Yàlla ca gaal ga amul. Bàyyi Cheikh Saliou Mbacké rek la ñu jàngal. Tubaab bee ko wax de, moom moo ko yóbbu woon. Te ko xam ne ku ne xam ne ku sa wujj di sërëm doo set. Te tubaab bi moo doon noonu Serigne Touba bi jiitu. Ba tax na moo bind dans ses archives ne il s'est passé un événement extraordinaire le 21 septembre 1895 entre Dakar et Conakry. Extraordinaire bu ko tubaab waxee jéggi na dayoo. Tubaab moom ay waxam da nga koy mën a jàng ba xam wax bu ne ban sens la koy jox. Ba tax na kon ñoo ngi doog a gis loolu dans l'histoire de l'humanité, mooy bi Yàlla bind aadama ak tey jàngunu woon nit kuy def loolu. Cheikhul Khadim lañ ko mës a gisee. Kon taxawaay boobu nga xamante bi sëriñ bi defoon na ko ci ñun, won na ko loolee moo dem ba am 100 at kuréel judd nag ci ndigalu sëriñ Saliou Mbacké di ko màggal. Sëriñ bi nag jox doomam ju baax ja di jëwriñ yoon mu te di sëriñ Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir, ne ko doxal naa la sama digganteeg ñoom. Keroog bi Cheikh Modou Mourtala góor Yàlla déggee liggéey bi, dafa ne maa ngi doon ilimaan ji, maa koy jiite. Ba bi mu fiy jógee, bi ñu fi noppee gis bis bi rek la dese woon bu mu ñëw Sénégal. Bu dul bitim réew dematul woon fenn ci Sénégal, kuréel julli géej gi rek. Yegg na ci bu ñëwee, bu ñëwee suba la da daan fanaan si ci dal bi. Kon loolu la ko jar lool. Soxna May keroog bi mu déggee bis liggéey bi, daf noo laaj ana ku jiite jigéen ñoo ko soxna Sodo mooy déet na topp ci man maa ko jiite. Kon liggéey boo xamante bi njaboot Sëñ Bàmba ku dégg bëgg caa tab bi loolu la. Moo tax Cheikh Saliou Mbacké jàmbaar ja nga xam kenn mënu koo doyal ci wax la ñu woon naa sàllaaw su ma bañoon àdduna jàmm ma de maa fay teewal sama bopp, waaye Cheikh Amadou Mourtala sama jëmma ba fa teewee doy na sëkk. Moo ñu seeral ne liggéey bi ne sëñ Bamba nangu na ko. Bari nag kuy liggéeyal sëñ Tuubaa waaye am yàqiin ci ne nangul da la, ñun ñi rek ko am. Sëriñ Saliou na ko wax, te bi ñu koy wax cachet sëñ Bamba ak signature moo ko yor, boobu mooy Sëriñ Tuubaa. Kon doy na jëf ci ku ñëw ci liggéey bi war a xam ne Sëriñ Tuubaa jëf ju nangoo ngi nii, ku ci ñëwit loo ci amul yaa ko sàkkul, waaye ante na lépp.
Changé nañ fan doon jullee, te yaakaar naa am na nit jullikaay bu bees, am nañ jëwriñ ju bees muy Cheikh Makhtar.
Li nga wax dëgg la.
Loolu ci mën a indil.
Li nga wax dëgg la, ndax ñun it li ñu doon doon murid bëgg sëñ Bamba, ay nationaliste la ñu. Ñun lépp luy jariñ réew mi rek ñu ngi ci loolu. Bi sa borom dogalee ñu ne yoon moo fiy jaar te muy intérêt national, ñun bàyyi nañu ñun la ñu bëggoon ak suñu intérêt. Keroog Bi la préfet àndeek ñi mu war a àndal ñëw fekk ma fii ci site bi, ça fait 2 ans de cela, wax ma pon ma plan bi ne fii la ñuy jaar la jàkka ji, te Cheikh Modou Mourtala taxawoon kàbbar fi ba tax ñu def fi jàkka ji. Dama ko ne bu dee international ànd nañ ci dox leen loola. Waaye nekk Serigne Touba lu mu la jëleel la mu koy wutal ëpp doole. Fee jàkka la woon joo xamante bi ju ndaw la woon, ñu jox ñu bi jàkka joo xamante bi 150 hectares la, di 150 mètres carrés la, dëppoog parcelles yii ci sa Ndakaaru. Parcelle 150 mètres carrés rek nekk Ndakaaru, ñun moom la ñu jox ci jàkka. Kon bu ñu gën a jegeel géej gi, jox ñu parcelle boobu, jox ñu liggéey boobu, yëkkati barab bi jox nu ko, loolu sant Yàlla la. Kon daal sëñ Mamor, liggéey bi daal mi ngi nii. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax Cheikh Sidi Muxtaar, di ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko, di ko ñaanal baax a baax, di ñaanal jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha ak mboolem ñi ñu bokkal Serigne Touba. Waaye di la wax ne la jëwriñ ju bees ji de, ñun ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant sëñ Mountakha mi ñu ko tànnal, ndax ñun duñu tànn. Sëñ Mountakha la Sëriñ Saliou ne woon doxale naa la sama digganteeg liggéey bi, moom mu si sëñ Mountakha moo nu ko tànnal. Waaye bi mu dikkee ku ne xam nañ ne yokku na, ndax ku yokkul yaa wàññi, waaye moom de yokku na, yokku gu wér goo xamante bi ñun ñi ci ne sos lii 22 ans ci ren xam nañ ne yokku na. Kon moom Yàlla na ko Yàlla jàppal. Maxtaar mënuma ko sax wax, man Serigne Touba lépp la ma defal, lépp la ma defal, lépp la ma defal, defal na ma lépp, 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 lépp nag mooy lépp rek. Mooy boole gi ma sama borom boole Serigne Touba di sama kilifa. Maxtaar dara naqareetu ba ma may sëñ Bamba.
Kon xam naa ni may def mooy looy tàggatoo ak lan ngay soññee.
Xanaa di soññee rek, julli gaa ngi nii, di sant Touba TV bi nga xamante bi seen taxawaay waree na lool. Yàlla dimbali ñu, jëwriñu Ndakaaru nekkal fi Cheikhul Khadim ci Ndakaaru muy Alaaji Mouhamadou Mbacké yu fay, ci vision am la taxawale lii. Xam ne murid yi sëñ Blaat neewoon na wax ko rajo bi nekk ci réew mi, boo leen bàyyiwul nii de des na def rajo bi ni rajo ba ca Guinée mbaa ba ca Mali, kenn du ci dégg suñu kàddu. Alaaji Mbàkke yu fay xeex ca loola ba lii mën a taxaw ba tey, fu murit ne mën a wax li nga bëgg a wax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko, leen ñaanal yéen ñi ko jàppale, ndax it la Cheikhul Khadim waxoon rek laay waxaat, ba mu ne ay yaa Khadim Muxtaar te mu xadimaat la caa teg laa tant sax ba woo. Kon Mbàkke yi lu mu ko taxawal taxawal, bu ngeen ci nekkuloon lii du mën a sotti tey. Kon ñu ngi leen di sant, leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla leen Yàlla gën a dëgëral te yolli leen baax a baax a baax.
Jërëjëfati sëñ Babacar Mbaye. Xam naa ni bi mu waree ñëw ngir toog rek, sëñ Amidou Diop daa dem ca caméra ba. Bul fàtte na Touba TV moom filmé yëpp gars yi dañ koy faral di def. Waaye sëñ Mamadou Niang tolloon fu am solo, ndax Sëriñ Moussa Ka moo ni mu toggloo fa sàmba laax ba ba mu sottalee la tàbbi wil di mari naaw, saxaar la moo gën a gaaw ci gaal yi, mel na ni njanaaw. Kon foofu li nga fa mën a dikkee jàngi dëgg sëñ Mamadou Niang mooy saxaar la moo gën a gaaw ci gaal yi, mel na ni njanaaw. Maanaam gaal la gu gaaw goo xam ni ñi ko moomoon ñi ngi tudd dëkk ba ko dëkk ban ko tuddee mi ngi tudd ville de Pernambouc, ay brésilien moom ko. Serigne Touba benn soxna rek la fekk bu doon gabonais, bu doon sénégalaise ci biir gaal gi, nga xam ni Matadi la wàcc, mi ngi tudd Ndey Mour Sarr. Soxna soos sax nee na foogoon na ni sëriñ bi moom du ko déggaat jamono, ndax nee na fa ñuy glacé jën ya foofa lañ bàyyi woon Serigne Touba ca kal ba ci suuf, nga xam ne bu doon doomu aadama bëgg nañ mu congelé ba nga xamante ne ni bu gaal gi dawee 1 kilomètre duñ ko mënal dara, maanaam dinañ mën ci moom li nu bëgg. Waaye foofa la fa amaat moo doy waar, muy julli géej gi, ndax tubaab yi nee nañ li leen gën a jaaxal bokk na ci ñoom gis nañ ne bi Serigne Touba di julli jën yëpp dañoo yëkkati seeni bopp, bu duggee bu sëggee jën yi daal di dugg. Kon danoo ànd ak moom di sàbbaal. Waaye loolu sëñ Moussa Ka ne moom day wax ak lu Yàlla sàkk, jàngalu laahi te bul ko sukk, bul ko sikk. Foofee Serigne Touba dafaa feeñaat. Ana nan nga ciy lan nga ciy def sa contribution ci loolu rek? Ñu daag a ñëw nag ci sëñ Hamidou Diop, ndax tey bëgg naa tey mu duggal ma nag ci bayti ay Conakry, Dahomey, Boomaak, Banaanaak, Kaccekeek, Fani Bango, Kabdu, Sierra Leone, Kouroumane Diaw, fi sëñ Touba jaar lépp, lekkul, naanut, du ceex loxo, du tëdd cib lal, du sukk, du sujjo, du def lu dul sujjootal Yàlla. La koy wax raw na montar mooy boroomam. Loolu la sëñ Moussa Ka wax. Ana loo ci indi sa contribution, Mamadou Niang?
Waaw, c'est extraordinaire, sëñ Mamour. Bul fàtte ne biñ ko dugalee ci bateau bi, comme ni nga ko waxee, mi ngi tudd ville de Pernambouc. Bateau bi navire marchand la woon, nga xam ne ay doomu aadama tax ko woon a jóg, pour transporter ay marchandises ko tax a jóg. Pour wan la ne niveau de bestialité bi ñu teg Sëñ Tuubaa, nga xam ne bu koo xam ne da ngaa bëgg bakkan ak ñoŋ wala nga bëgg foo ko féexal, doo ko dugal fi ñuy dugal ay marchandises. Yegg nañ ba dugal ko ci kalu bateau bi, nga xam ne Sëñ Tuubaa ñaan ndox mi day pallax di ñëw ci kawam. Loolu yëpp ngir bëgg lu ko naqari ak bëgg lu ko gaañ ak bëgg lu ko lor. Loolu yëpp daanañ ko def. Sëriñ bi bi muy dugg ci bateau bi, lu extraordinaire am na foofu. Dañoo wax ne am na ku ñëw ci moom ne ko am na gouverneur bu wees bu ñëw Sénégal.
Boo xam ne yàqugul, comme dañ laa kalaame, tuumaal la, boo ko bindee moom dana mën naa am ñu jéggal la bala ngay dem. Sëñ bi gàntal. Kooku topp ko, sonal ko ci lool, ba sëñ bi bëggee jëfandikoo sunna ne day bind. Ba mu jëlee xalimaam bëgg a tàmbali bi la su borom dal ci kawam, wax ko ne ko: laa tarfa'u haajataka ilaa maxluuqin mislika. Bul jël sa jëf, sa jëmm di jo, mbaa nga jël sa mbir di ko joyal ci yeneen jëmm joo xam ne moo yow yem ni yow. Sëñ Tuubaa daal di tuub loola ba mu set wicc, daal ne amul benn jëmm. Maa ngi la ko wax démb: katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maa'i wa tiini. Kon loolu mooy condition yi Sëñ Tuubaa nekke woon, nga xam ne lu ko naqari ak lu ko metti moo tax ñu teg ko ci condition yoo xamante ne bii c'est inhumain, des ko teg doomu aadama. Parce que tey bu fekkoon yoonu murit dafa laaj rançon, wala mu laajaan ñu juge Sëñ Tuubaa, wala yooyu nga xam ne duñ ko def doomu aadama, ñu réclamer ko la France, ce serait beaucoup d'argent. Waaye ñun li ñu yor moo ñu restaurer la vérité, ñu xam ne Sëñ Tuubaa mooy le héros national. Dem maa ngi la koy wax, héros national bañ demee ba di ko wut, Lat Joor lañ jël def ko héros national. Mais kuy Lat Joor? Mooy ki nga xam ne ba mu demee ba jaaxle, Sëñ Tuubaa la ñu jébbal ko boppam, Sëñ Tuubaa la ñu jébbalu ci moom, sëñ bi jël farogam jox ko, jàppale ko. Kooku mooy ka nga xam ne moom la jox héros national, te mooy taalibe Sëñ Tuubaa. Xam naa sëñ Amadou dafay nekk te man bëgg naa ñaari bayit yoo xam bëgg naa mu ñëwal ma ci. Benn mooy ñaari nafaali xayri laaw yooyu, nafaali xayri laaw fi Ndakaaru ak nafaali xayri xam li fi Ndari. Damaa xamul ñoom ñaar luy seen différence. Sëñ Amidou gannaaw mooy consultant bu mag bi.
Sëñ Amidoune moo consultant, xam naa ba nga waree nuyoo la, Babacar Mbaye ñëw nuyoo la. Yow daal defal loo neex. Tey dañuy sant Serigne Touba nun.
Jërëjëf sëñ Mamor, ñu ngi lay sant bu baax, di la nuyu, di nuyu sëñ Mamadou Niang, historien, di nuyu bu baax a baax sëñ Babacar mi fi bàyyi ko léegi, di ñaanal sëñ Touba Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi. Sëñ Mamor, xam nga sëñ Mamadou Niang am na buntu bu mu ubbi léegi. Dafa am loo xam ne victoire la. Victoire boobu damay faral di wax ne l'islam, victoire bu mu mës a am ci àddina, mbooloo ñoo ko xeex ba am ko. L'islam, bépp xeex boo dégg ñu ne islam xare na ko gañe ko, mbooloo ko gañe. Ba l'islam di l'islam ba léegi, benn nit moo mës a gañe guerre boo xam ne moom kepp la. Te dafa am ay way yoo xam ne ni yenn saa yi su koy wax dafay mel ni moom ci boppam moom lañ jéngoon, moo nekkoon prisonnier. Fekk du woon moom moo nekkoon prisonnier, l'islam moo nekkoon victime. L'islam moo tëju woon, l'islam moo sonnoon, l'islam moo soxla woon ndimbal. Suñ borom nag foofu mu tolloon, il faut mu wut ku am fit, koo xam ne ni xam na li suñ borom bëgg mu def ko. Te loolu ku dul sëñ Tuubaa mënu ko woon. Xam nga bi muy dem dafa wax ne: yaa ilaahi yaa man alayhi tikaali fukk kab lii bi raw di ahli safini. Na nga dajj sama jéng ci bala ma dugg ci gaal gii. Boobu du sëñ Tuubaa la nu jéng, boobu lislaam la nu jéng, boobu lislaam moo nekk ci xat-xat. Gis nga bi mu duggee mu leer ko ne waxtu dafa war a, parce que ba muy wax fale naan loo xitaabi daaya bi maa yuhibbu maadiya waxaadali agradiya zaadan li daari karami, ca way wu njëkk woo fa muy daaneel dafa xam ne loo fakka wala mi dajj na samay jéng. Boobu lislaam moo toll ci boobu problème. Waaye sëñ Mamor da ko wax léegi, gis nga géej gii jaamu yàlla la comme ni jaamu yàlla yëpp di defee jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa bi mu duggee ci géej gi, kuy wax bay wax ak mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp, mboolem kuy jaamu yàlla, sëñ Tuubaa wax na ak yow. Bi mu duggee nga xam ne war naa julli, muy le 21 septembre 1895, dafa wax ak géej gi: ayaa bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba. Waxaat ne liyashhad bi kaw nii abda man yaxfiru zanba, waaye wa kaw nii xadimal Mustafa bahru ma yon ba. Fekk defar na feuille de route ba, dafa wax ne ñi ngi may génn di ma yóbbu ci si ca réew yu sori ya, waaye fekk na boobu yàlla woo ma daal ma njariñ yi mu ñëw. Sayyara nii ilal bilaadi naiya, waaye waxaadali muxjila sam'i sariya. Yàlla foofu la may wommatale samay bëgg-bëgg. Xes dëggoo ngay wax di ayasa minillaahu, sëñ Tuubaa par étape la doon wax, waaye nekkul woon sax feuille de route bu mu doon dem. Ndax am na ñuy wax ne ba muy départ dafa wax ne sëñ Amadou Ndiaye maa béy assiro ngi nii moo may seere. Am mag ñu wax ne aslëf la ko jox ne ko lii. Waaye sëñ ñaa li gën a doy waar mooy bi muy jógee Ndar di ñëw fii Dakar, train bi ñu ko dugal, sëñ bi dafa taxaw ba ni mu egsee Dakar. Te fi mu ne nii rek boo doon dem Ndar toog rek ba jàkkee géej gi moo ko am. Jàkkee géej gi moom rek moo ko am. Li jaamu yàlla ak sauver l'islam lim ci jaral sëñ participer nga ci liggéey, waaye participer wu ko. Xam nga nafaa dafa am loo xam dafay kawe, dafa am loo xam étape la. Étape boobu mooy fii laa toll, fii laa bëgg a dem, fii la ma suñu borom yóbbu. Sëñ Tuubaa moom xamoon na fi muy jaar ak la muy dal ci ay jànkonte. Dafa mës a wax sëñ Mor Kumba Kan ne ko loo ma laaj ci ñoom ma tontu la. Mu ne ko dama lay laaj sa digg diirub nga ànd ak tubaab bi. Mu ne ko Mor Kumba musuma ànd ak ñoom.
Ndax su ma àndoon ak ñoom liñ may def ma di ko yëg ci sama yaram. Kon musuma ànd ak tubaab bi. Ñoom ñoo ma jël yóbbu ma te xamatuñ nuñ may def. Ndax xam nga ki dem bay wax ne, ki dem ba lay wax ne léegi waxal li nga bëgg, léegi ñu delloo jële, waaye suñ demee ci ay conditions lay nekk, suturaal nu rek. Xam nga ba muy dem kenn ku ngiw.
Kon ku mu àndal rafixi kitaabullahi.
Wal Mustafa nabi wa saabuhu fil bahri. Xam nga dafa am benn bayit bu mu wax naan, am na fu mu wax naan fil barri wal bahri wallahu yanzuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari. Fil barri wal bahri jooju ñu bari buñ ko waxee war nañ inquiété wu, ndax Sëñ Tuubaa appel la lancé, yaa ahlal barri yaa ahlal bahri. Waaye ba mu ne yaa ahlal bahri, ñi ci gi jéeri ji waroon nañoo tiit ne Sëñ Tuubaa ñan lay woo ci géej gi. Fekk géej gi am na ay jaamu Yàlla yu fa nekk yoo xam ne soxla nañ jëwriñ, soxla nañ njiit. Ndax ba tax géej gi ay nit amu tabaxuñ fa ay kër dëkk fa, ay mala fa nekk ak ay jën. Moo tax li mu wax léegi ne bu sëggee di julli, jën yi sëgg, bu siggee ñu siggi, ñoom dañoo war a fekk si sëriñ bi. Waaye moo tax mu ne fil barri wal bahri sa naf'un bila dari, ndax moom it dimbali na ko, ndax ay yaa bahru wahid la tusallis fa rabbuna. Kon fekkoon na ci biir ñoo xam ne ni ñi ngi def ay ibaadaat. Xam nga keroog bi muy dem Maayoon ba, jàppoon nañ ne tund woowu képp kuñ fa teg sëg rëm dana ngekkee ko. Moo la Sëñ Musaa Ka di wax naan amoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw, jinney doj wa daan lay fop ndegam doo Sëriñ Tuubaa. Dégg nga, jinney doj wa daan lay fop ndegam doo Sëriñ Tuubaa. Kon foofu amoon na ay xeeti nit yoo xam, moo xam jinne lañ, moo xam ay mala lañ, yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla, waaye soxla nañ ku leen jiite. Moo tax Cheikhul Khadim bi muy ñëw mu andaa leen ko. Dégg nga lam ko waxee ca biir, parce que Sëñ Musaa Ka koy nettali ci xasida yi di wax ne da doon wax ak ñoom ci seen làkk, ñoom jinne yi ci seen làkk la Sëñ Tuubaa doon tontante ak ñoom, muy diir bu mu nekk ci xeer wi ak bi mu nekkee ak Sàmba ci biir géej gi. Waaye fii ci géej gi daal moom li ma la mën a xamal mooy Sëñ Tuubaa ndam lim ci am ku Yàlla bind mosoo ko am te dootu ko ci am, parce que l'islam xeex bu mës a gañe ci àddina ab groupe ñooy àndandoo. Bañ na ko ba Yonent bi alayhi salaatu salaam danaan wax saxaaba yi ne leen su ngeen di dem xare fexe leen ngeen tàggu seeni soxna, tàggu seeni njaboot, ndax mën naa am du ngeen dellusi. Bañ na ko bàyyi xeeti salaatu ala nabi yoo xam ne naan la boo ko defee mel nga ni ku dee ci jihaad, ku jeex ci xare joxe sa bakkan ci lislaam tax. Sëñ Tuubaa nag Xaadimu Rasuul ba muy dem kenn gungewu ko, waaye ba muy dem ba muy ñëw ñëpp a ko gàttandu. Te terewul ba mu ñëw itam coonaam boobu dafa wax ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan sama coono bi nay noflaayu jullit yi. Maanaam gis nga la mu waxoon ne rekki rekki gim rekki sama gëm, te xam nga wax na ko ne bakkan mooy yëg bànneex di yëg coona. Yàlla dénk naa la sama bakkan ba du yëg bànneex du yëg coona. Rabbi nii rabbi raqini rumathaani zakkili nuuna xabla faa in wa siini. An nuun ak faa ak siin boo ko boole an nas lay dindi. Te dégg nga fam mu wax ne an nas wal hawa wa saytaanu lain. Bakkan ak àdduna ak jigéen mooy yi nga xam ne ni mooy tax nit ki mën a lor. Sëñ ñaan li nit di yëg ci coono ak bànneex, loolu la Cheikh Ahmadou Bamba dul yëg. Mooy nit, xam nga dañuy defaa nga nettali ne ñëw na fii Ndakaaru dugg ci néeg ab rab bu sar jam ci baaraam bi ba sar ci kaw. Ku ko dégg sax sa xol day tooñ ndax nit nga. Keneen ku mu doonoon nga teg sa tànku ndeyjoor, sa ab rab jam la ba génn ci kaw, doo dugalaat sa tànku càmmoñ. Waaye moom dafa indiwaat tànku càmmoñ bi rek, taxul mu reculer de, dafa indi bu càmmoñ bi.
Moo bari Sëñ Tuubaa moo am jom.
loolu mooy góor dëgg.
Barke Sëriñ Tuubaa. Sëñ Amidoune, jërëjëf. Sëñ Mamadou Niang, man daal ñun daal li may wax toujours mooy julli géej gi wane na ne Sëriñ Tuubaa amut morom, ndax màggal gu mu def fa mu ko defee lañ koy defee. Màggalu Tuubaa biir Tuubaa lañ koy defee, màggalu Ndar biir Ndar, màggalu Sànnusi biir Sànna, màggalu Grand Bassam biir Grand Bassam lañ koy defee, màggalu Lambarna Lambarna, màggal Port-Gentil Port-Gentil lañ koy defee. Màggal gu mu def fa mu ko defee lañ koy defee. Ñetti guddi Ndakaaru barki démb ca biir néeg ba lañ ko doon defee, fa mu nekkoon kër Ibra Binta Gueye. Waaye màggalu julli géej gi rek laa gis ñu koy defee fu ko suñ bi defee wutoon. Màggalu julli géej gi ci biir la jullee, nun ci biti. Te boo gisee sax julli gi nar a yàgg fii mooy géej gee normal rek, mais bu dooroon ay duus ay Babacar Mbaye ñoo lay njëkk a romb fii ba bàyyi fi baas yeeg yëpp. Kon sëñ Bamba amut morom. Gars yi Sénégal nanu xam ne jenn royuwaay lan am, benn star lan am. Yawmal xiyaam amuñu ku nu mën a wane ku dul Serigne Touba, gisuñu ko. Bu waa Màkka di wane keneen, waa Bahreïn di wane keneen, waa Koweït di wane keneen, waa Iran di wane keneen, waa Amérique wane sa kanu am. Nun kenn rek lan war a wane, mooy ki nga xam ni moo semmal Fuuta, gàgganti gànnaar, raamloo doomi soxna yi, rendi iblis sa Gabon, tasaare taali jàngo yi, niinal bool yi, réyal koll yi ak kaala yi, lekkul tëddul, defar Seex Ibrahima Fall, defar maam Seex Anta, defar maam Cerno Birahim, yónni sëñ Daam Abdourahmane Lo, defar sëñ Mabanji Njaay ka nga xam ni moo taawloo Seex Moustapha, caatloo Seex Murtada. Looy teg ci waxi sëñ am sëñ Momadou Ñang?
Voilà, man li ma ci teg sëñ Mamour dafa am benn analyse bu gàtt bu ma def. Suñu borom dafa sàkk ñaari xeeti mbindeef, gàcc ci ñoom ak jaamu Yàlla. Yàlla ñaari mbindeef la jël la bind ne leen sas naa leen ngeen jaamu ma.
Ñaari mbindeef yooyu ñaan mooy nit ak jinne. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni. Waaye ba mu leen gàccee ak jaamu, ñaari pàkk la Yàlla sàkk. Mooy àdduna sëpp ñaari pàkk rek la. Mooy suuf see fi ne ak ndox mi. Amul bu ko ñetteel. Suuf see fi ne ak ndox mi. Te wax na nit ñi ak jinne yi na ngeen ma jaamu. Nit ñi ak jinne yëpp dañ bu ñu koy jaamu, musuguma dégg kenn ku jaamu ci kawam ndox musta am. Ñëpp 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 ci kaw suuf si la ñuy jaamu. Jenn jëmm képp moo mas a jaamu ci kawam ndox. Jenn jëmm képp moo mas a ramm ku ñuul, ramm ku weex, ramm nit ak jinne. Sëñ Mamoor, maa ngi lay xamal ne la nit du mas ngaa gis am doomu aadama boo xam ne tijaan la, du mas nga koo gis. Mas ngaa gis doomu aadama boo xam ne xaadir la. Mas ngaa gis doomu aadama boo xamante ne bii sasali wala leneen la wala laayeen la wala lu mu mën a doon. Jinne moom, jinne laayeen amut, jinne tijaan amut, jinne xaadir amut, jinne yëpp di julit, ay murit lañ ni ñun. Man bi la si la taxalaxo min asri doon min jinne asri man lam yuslimu.
doona
Sëñ Tuubaa nee na mboolem jinne yëpp jébbaluñu si sallam di ay julit ñëpp, ñoom ñëpp bu ñu bokk nosu, ñoom juróom-ñaari kuri jinne jébbal ma seen bopp ba ma demee ci géej gi.
Jinne amul tarixa.
Jinne amul tarixa, ñëpp murit lañ, koo seen sa mbokkum taalibe bu lay jullita. Géej gi itam xam nga yaa ngi wax fii ne yomal xiyamatal akbar. Xam nga li ñuy wax zarfu zaman ak zarfu makaan. Barab boo taxawoon jaamu Yàlla, waxtu woo jaamu woon daf lay seede ëllëg yomal xiyam. Ña jaamu Yàlla kawet waa barab boobu dana leen seede. Ñi jaamu Yàlla Sénégal, waa barab bi dana leen seede. Ña jaamu Yàlla ci beneen barab, mais amul benn barab boo xamante ne bii yomal xiyam dañuy taxaw géej sañ a seede nit ne mas a fay jaamu ku dul Sëñ Tuubaa. Te géej gi moo ëpp suuf si. Géej gi ëpp na suuf si ñetti yoon. Boo jëlee océan yi, océan Atlantique, océan Pacifique, océan Indien ak mer yi nga xam ne mooy mer Rouge ak mer yi nga xam ne ñoo wër àddina, boo leen dajalee mat na suuf si ñetti yoon. Sëñ Tuubaa, mennam Sëñ Tuubaa moo ma sa taxaw ci biiru ndox jaamu fa Yàlla. Te gan jaamu Yàlla mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg muy julli. Te li may wax bu doon ab ragal la sax wala aw fitam dimanche keroog ba ko suñu borom garanti ne ko doolab ba mu duggee ci biir géej gi day julli ay rakkam daal di yéegaat ci kaw. Waaye fonk sunna moo tax keroog ba mu cëppeeloo ci géej gi dafa naafila ñaari rakka sëlmal, naafila yeneen ñaari rakka sëlmal, julli ñeenti rakka tisbaar, soog a julliwaat ñaari rakkay naafila, julliwaat yeneen ñaari rakka, def baaxiyaat saalihaat, soog a yéegaat.
Mel ni ma nga Touba.
Mel ni ma nga Touba ak Daaru Salaam. Loolu mooy aw fit, loolu mooy personnalité, loolu mooy jom, loolu mooy ngor. Xoolal bii personnalité, xoolal te li wér te wóor mooy ñaar rakka yi mu julli ci géej gi tiitu rafut. Xam nga rakka yoo xam ne ba nga koy julli duus yaa ngi sa kaw, tiitoo rafoo, alxuraan yi ngay tari yaa ngi koy tajwid, yaa ngi génn mahaarij bi, yaa ngi def tafakkur ak tadabbur, di xalaat suñu borom, rukkon yi di mat, dal yi di mat, yemoo yi di mat, nga xalaat sa borom lépp ba nga xamante ne bi kana ca biirum saalam ay climatiseur wër ko, sa ñaari rakk yi moo ko gën a wér, gën koo sell, gën koo yéeme. Ñaari rakk yi Mamor bu ñu booloon adduna ba adduna sos ak léegi, adduna sëpp bokk di jaamu Yàlla, adduna sëpp laa di bokk di jaamu Yàlla, bul génne kenn, di bokk di julli, di bokk di sëlmal, du tax ñu wecc ñaari rakk yi Sëñ Tuubaa julleen fii le 21 septembre 1800.
Wax na ko ca Nooru Daari ni wali jaxalta bii ka kulli saxri fawxa ibadatul wara fi dahri.
Wax na ne wajal xuruufi fawqa kulla marsali yaa mënu habtali ujura rusuli. Ki nga xamante ne bii ay jëfam moo gën a foor mboolem yonent yëpp, moom mi nga xamante ne bii Yàlla moo jël mboolem mbuutu yonent yi jébbal ko Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li nga xam ne ñun képp ku nit ku ñuul war ngaa fier ci Sëñ Tuubaa. Benn fierté la ñu am, amul nit ku ñuul ku mas a def lu jar lenn ci àddina ku dul Sëñ Tuubaa. Moom la armée jàpp, muy armée française. Du ay Moutet.
ñoom Moutet. Gouverneur président.
Saint-Julie.
Kersan Julie, commissaire des colonies, chef du service administratif. Boyer.
Boyard.
Lieutenant colonel supérieur des troupes. Jourquet, directeur de l'intérieur par intérim. Sénapolique, procureur général. Kalarak, médecin principal, chef du service de santé. Nogar, lieutenant de vaisseau. Délégué du commissaire de la marine. Basséa, conseil privé titulaire.
Ba ci médecin yi.
Médecin principal, chef du service de santé.
Ba ci archiviste yi.
Archiviste yi.
Keroog kenn desut, ñoom ñëpp a dajaloo ne après avoir entendu les rapports
Te attention, fekk na Mamadou Niang.
Waaw.
Ñu ne en effet un détachement de 150 tirailleurs et de 50 espèces déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles, et mis sur pied, il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs. Les frontières avec la Gambie sont fermées.
Sëñ Tuubaa bañ koy jàppee, boo séenee armée ba ko doon jàpp, da ngay foog ne am réew la ñuy jàppee.
Ndeysaan. Mu sëñ Amidoune Mamadou Niang, loolu ñu naan crevé, oto bu daw ba mënatut a dem. Ana lan ngay sof ci lim wax? Moom mënatut a dem, bàyyi ko foofu ba mu bañ defar ko. Waaw kay, bisimilah.
Dëgg.
Tey moom damay résister tey moom.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ am, bisimilah. Sëñ Amidoune, xam naa nu pause déglu nodd bi rek, nga xam ne buñ ko noddee ba noppi dañuy daal di sax kii tàmbali nag dugg ci ràkk yi nga xam ne xol yëpp sedd.
Yaa ngeen jëf, jaajëf. Amiin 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 amiin
Ñu ngi lay déglu di seetaan bu baax a baax.
Amiin amiin amiin.
Ci kanam rek, ci kanam rek. Soobee suñu borom.
Jaajëf.
Jërëjëf, ah Sëñ Tuubaa.
Jaajëf, jaajëf.
Ca kaw ca kanam rek. Da ngaa kennal Sëñ Tuubaa, foo jaar mu di kennal la sëñ bi rek. Waaw góor.
Sëriñ bi rek.
Sëñ bi ma ñor.
Dañ koy yëg.
Dëgg la, dëgg la.